Taxaw ak le grand champion général Malika.
Oui.
Ah, dëgg si làmb ji. Jóge si victoire, mais boobu ba léegi gisaatuñ ko. Général Malika, mën nañu xam actuellement si lan nga nekk?
Waaw, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Massar, Àll ba Ñaax, Montagne, Mbëbës.
Waaw. Aha. Waaw.
Mooy ci li ma fekk nii rek, man sportif la avant tout.
Aha. Dëgg la.
Buñ toogee bëréew ñu amaana gënaluñu. Di bañ jógee si suñu làmb ba léegi nag, gars yi ñuy proposé ay combat, mais boobu ba léegi ay problème adversaire la ñu am.
Dëgg la. Waaw. Problème adversaire.
Waaw, mais dara, ñu ngi suñu bopp.
Mais bu foree naa si weewu bay ñu ne sa combat ak Tyson 2 ñu ngi ko doon dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox vraiment, ñu ngi ko doon dox, woo nañ ñu.
Mais loolu aha. Waaw.
Xëy na ci tegeewul ci man, ci moom la tegee.
Si Tyson 2 la tegee.
Ci Tyson 2 la tegee, mais dama koy xamal ni moom lu at yi di gën a dem day gën a métti ci moom rek.
Dégg mais loolu kan moo bëgg combat boobu?
Non, ñi ko bëri bëgg bëri na, ñoom baay bëri bëgg nañ ko, promoteur yu bëri bëgg nañ ko vraiment.
Aha.
Mais xam nga, man làmb laa fi nekkal, mais aussi tam man damay préféré su may bëre làmb, ma bëre làmb jàmbaar.
Aha. Dëgg la.
Te man Tyson 2 xam naa ne jàmbaar la, maa ngi moom bu ñu bëree day neex, du daw du arrière, te bërekat la, te ku ne ku ma xam-xam ni man bërekat laa, te du ma arrière aussi.
Waaw. Waaw. Day neex. Aha. Dëgg la.
Maa ngi moom ku ko tëgg doo ko rëccu, na ñëw ñu bëre moo gën.
Doo arrière. Dëgg la. Yow pare nga pour Tyson 2?
Pare naa, ku dul moom sax pare naa, làmb ma fi bàyyi.
Laay la. Ah.
Waaw, na gaa yi ñëw ñu bëre.
Yow sa côté d'accord nga?
Pare naa, barki Yàlla, ba avance ñëwoon léegi-léegi ma jël ko ñu umee ko koor, ma jox la ci sa wàll.
Laa ilaaha illallaah.
Billaay wallaay, na ko jël ma jox la sa wàll, barki yonent bi.
Mais Tyson 2 jëlal combat bi. Tyson 2 jëlal combat bi ngir Yàlla.
Billaay wallaay, bu ko jëlee day neex.
Mais loolu affiche boobu dara dàq ko.
Non, dara dàq ko, lamb la, ñoo tolloo lépp, te bërekat la.
Da ngeen tolloo lépp. Te bërekat la.
Te dama ngaa gis moom ku jël tànk bi da lay daw njin, mais bu ma jëlee tànk bi dina tal leneen lu dul njin.
Waaw. Mais est-ce que du li nga wane fii keroog moo ko ruufloo?
Waaw, mais loolu dama doon ñëw wan ni gars yi pare naa rek. Xam nga boo jógee ci blessure taxaw naan pare nga, ñu bëri duñ gëm ndax pare nga, mais faaw nga ñëw wane sa bopp, gars yi xam ne pare nga.
Waaw. Ah. Ah. Pare nga, dëgg la.
Pare naa, barki yonent bi.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, na gars yi ñëw daal.
Na gars yi ñëw.
Waaw.
Mais keroog li nga andi fii, cosaan bi nga andi, fecc bi nga andi, lan la?
Billaay mbër laa, man damaa bokk ci lamb simple, waxatuma bëre door de, mais man gars yi dañ maa war a fay ndax may ñëw bëre lamb simple, ndax man bu ma ñëwee lamb simple day neex, su ma baree day neex, su ma baakoo day neex.
Laay. Ah. Dëgg la. Ah. Dëgg la.
Voilà.
Mais da ngay continuer li bi wala?
Waaw, maa ngi ci kawam daal.
Yaa ngi ci kawam.
Amateur yi chaque jour dañuy wax, mais man lamb ma fi bàyyi.
Ah.
Boo paree waatee pour bëre rek damay ñëw bëre incha Allah.
Dëgg la. Kaay ëffal ma combat bi. Ndeysaan, mais li combat la de.
Waaw.
Boy Waranka, Boy Groupement.
Lamp Kaca ak Caw Guy gi ngeen préparé.
Boy Waranka. Boy Waranka ngo.
Waaw, bu kii pare Bulldozer Blindé.
Boy Waranka.
Aïcha, Aïcha, Boy Waranka, Boy Waranka nag fi mu dëkk fa la ñuy defaree jëmbe yi. Ku ne xam na ne jëmbe yi.
Lamp Kanca ak Thiaw Gouye Gui ngeen préparé.